Waaw, su kay na maa ngi la ko doon wax sànq. Soxna si di Dieynaba. Xam naa nag du ñàkk Abdou Top daañu tegal image yi wala Moodu. Moom nag dafa daal di am problème ak kii di ex borom këram, ñu docteur Mbacke. Loolu nag moo indi coow nag vraiment ci réseaux sociaux yi. Boobu ba tey ñu ngi ci wax seen mariage bi nag. Nee nañ deful lu dul benn weeru Yàlla, waaye nag ci tribunal la mujjee, ndaxte gisoon nañ ni moom jabar ji njëkkoon na porter plainte pour violence conjugale, mais plainte bi nag dafa daal di mujjee sans suite. Ginnaaw bi ñu divorcé nag, moom jëkkër ji dafa daal di déclarer que ni dana porter plainte kii di jabaram jooju ndax pour harcèlement, ndaxte bi mbiri xewee nag ba ñu yóbbu ko ca tribunal ba, ñu daal di leen di àtte, daal di condamné ki nga xamante ne ni moo di Dieynaba 3 mois de prison ferme, mu war a daal di fay nag lu toll ci dommage intérêt ci lu toll ci 4 millions de francs CFA, ndax dañu ne dafa daal di jël ay photo borom këram yi nga xamante ne ni nekk na loo xam ne lu warul génn la, daal di koy menacé. Loolu lañ ko jàppee. Léegi nag, ginnaaw bi loolu amee, coow li bëri lool, ñu gis ay image yu ndaw si nga xamante ne ni dañ ko doon dóor. Léegi nag coow li bëri lool ba jëkkër ji daal di génn moom tamit, daal di laver honneur am ci niñ ko mën a waxee, ngir tontu ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy di ko wax ne ko dafa daal di maltraité jabaram. Jigéen ñu bëri nag, maanaam dañu daal di def ab benn pétition ci lu toll ci 20 000 signatures. Doon nañu wax nag seen objectif 25 000 la, ngir rek ñu daal di tëjaale ki nga xamante ne ni dafa jàpp jabaram dóor ko ci dégg-dégg yi ñu am. Li jaaxal askan wi nag, lan mooy problème bi ba ñu war a mën a tëj ndaw si, bàyyi borom këram? Looloo waral tey jii sax dañu waxoon ne ci 23 octobre bi, su ma juumul tey jii la, dañuy daal di def ab manifestation ngir rek daal di sàkku ci autorité yi, rawatina nag moom son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ngir mu daal di leen di dimbali, ndax jigéen ñi sonn nañ ci seen biir néegu sëy yi. Problème bi daal, Omar, mi ngi nii: jigéen ñi dañu jàppale Dieynaba parce que dañu jàpp ni dañ ko maltraité. Moom ex borom këram itam génn na daal di weddi kàddu yi nga xamante ne ni ñu ngi koy teg ci deram, ndax ba léegi nii ñuy wax ak yéen, ndaw si ma nga ca prison ba, borom këram mu ngi di nekk ci ay activité am. Loolu daal weddi na ko ci réseaux sociaux yi ba mu set wecc. Ama yaa ngi rey de.
Non, fait divers man ba seetaan fait divers, coow li nga wax yëpp, man fii laa ko yëgee.
Ah bon?
Waaw, man Même bu mu gisee.
Yëgoo ko? Gisoo firi Dieynaba yi kon? Boobu ba tey ñu ngi koy posté ci statut yeeg ba yenn influenceurs yi, ay ñoom Rita Ora ak Mia Guissé, ñoom ñëpp ñu ngi taxaw ngir jàppale ko, di wax stop.
Ah, man moom dama focus. Waaw, dama focus.
Ci lan nga focus?
Ah.
Ci lan nga focus?
Ci liy doxal réew mi rek. Waaw, mais am na détails yoo xam ne moom ci sëy boo xam ne bu ñu koy takk yëguñu. Léegi ñu bëgg ko mu divorce bëgg am, ñu bëgg ko def suñu problème, alors que problème mu ñaari nit la. Waaw, parce que man sëy à chaque fois dama problème mu ñaar ñi ko seq la. Léegi nag bu ñu ko bëggee def problème mu ñëpp, man du ma ko nangu quoi, di ko def sama problème bopp, parce que am naa lu ma doy sëkk. Waaw, te ak lu mën a am mooy mbir kenn du ko àttee ci mbedd, kenn du ko àttee ci rajo, kenn du ko àttee ci télé wala internet wala ci ay marche. Justice mooy àtte. Loo xam ne comme ni nga ko waxee, décision de justice da cee am ba ñu tëj ci nit, kon ba mu sottee la nga ko yëg. Mais le vrai problème am na, justice du gën di expliquer lan moo xew. Mais ku deful dara doo dégg dara lu waral ñu jàpp ko tëj ko. Maanaam nekkul dañ ko yab rek. Kon am na lu mu def. Foog ñu nangu loolu. Léegi moom ki ko tëj moo may liberté jëkkër ji. Te fépp fu ne justice rek mooy layoo. Layoo bu ñu ko waxee, ñaar ko séq. Nga layoo ba nu yey la ci kanam yoon fi mbaxana doonee benn. Pour man débat boobu waroon nañ ko mën a clos. Te man ñett dama ci am déformation. Mooy mbiri Adji Sarr, mbiri Diary Sow, mbiri Miss Sénégal ba woon. Ay mbir la ñu jëloon jaay ñu ko, ñëpp def ko coow. Fi mu mujj mooy dara du ci dëgg. Te pourtant ay jigéen lañ jëloon def leen victime, dal leen def lii, da leen menacé de mort, dal leen lii. Mais fi mu mujj mooy ñin doon tàgg ñoom ñoo tawte. Maanaam jigéen ñi ñu doon defaan ñoo mujj a tooñ. Li Xaadim Samb di wax nag muy dëgg, mooy Violence faite aux femmes, nee na fu nga koy waxee rek danoo fàtte ni góor ñi ñi ngi muñ leneen ci loo xam ne buñ ko waxoon àdduna tukki. Nee na ñoo féetewoo duma yi, féetewoo bëre bi. Te bu jël amee ñu jiñ ko góor ñi. Alors que li gën a métti sëy, lu ci bari góor moom moo koy daj. Mais li jigéen mën a génn mën ko joytu, góor mënu ko pour sa dignité ak ni mu toll.
Omar, yaa ngi yàq suñ der rek.
Non, non, il faut se dire la vérité.
Jigéen ñi lan?
Hein? Non, waxuma jigéen ñi lii wala lee. Mën nañ génn di joytu parce que ñoom dañuy jël, maanaam da ngay jigéen sax da ngay gis ku jigéen dajeeg jigéen ci mbedd, maanaam jigéen provoqué naan ko dóor ma, dóor ma. Yaa ngi gis? Te pourtant jigéen ji moom mooy tooñ.
D'accord.
Mais comme moom dafa jàppee boppam sexe faible, day jàpp ne permettre na lu ne boppam.
Kon ça veut dire que da ngaa bëgg wax ne ñu jigéen ñi ñoo ci gën a rëy làmmiñ.
Parce que góor ñi du ñoom ñooy génn di manifester pour les hommes. Ak lu nu mën a teg góor, mosuñu dégg góor ñi génn ne dañuy marche.
D'accord.
Mais am na ay organisation parce que ñi ngi fi dégg, man tur yu ma fi dégg nga tudd leen yëpp, ay maa gisee ak ay kii.
Temps bi, waaw.
Ñooñooy ñan?
Ah, ñoom dañu subir loolu, dañu subir li ni mel, xam naa looloo tax ñu koy jàppale.
Du ma leen juger ndax xaw ma leen. Subir si lan lañ subir?
Ah, ñoom dañoo am Ah, dañoo divorcé, amoon ay problème ak seeni borom kër.
Lu leen def? Mais sëy bu tas dafa araam.
D'accord.
Ah, ànd neex na mais taxali ko dagan na aussi.
Jërëjëf.
Mais il ne faut pas que à chaque fois boo génnee, parce que des fois man maytul saa nga baal ma, à chaque fois man damay maytu nit ku génn naan lin ma def, lin ma def, lin ma def. Koo dégg mu koy wax moom li mu def nag.
D'accord. Jërëjëf, am na solo Omar Bun Xataab. Sooy bu moom borom kër gi nag, bi coow li bare, génn na tontu ak indi ay éclaircissement ci mbir yi, parce que nee na moom après divorce bi jabar ji daf ko sonaloon, di ko harceler ba menacé ko ci ay vidéo yoo xamante ne ni mara day taal yi bugguñu sax di ko tudd.
D'accord. Jërëjëf.
Jamono ji ñuy wax ak yow nag, soxna saa nga ca prison ba, jigéen ñi nag ñu ngi sàkku à ce que ñu génne ko.
Am D'accord. Waaw, Yàlla na génn ak jàmm.
Amiin.
Dellu ci ak njabootam wala ci ay kilifaam. Kaso moom ak ku mën a doon rek.
Du ko yéene kenn.
Jàpp ma ni palaasu kenn la. Waaw, mais nag xam nga Yàlla daf ñoo boole ci suñu biir pour ñu sëy. Sëy gi bi mu amee ay règlement yu bëree bëree bëri, am na ci loo xam ni dóor waru cee am bu dee topp nañu li ñu wax. Saaga waru cee am bu dee topp nañu lu ñu wax. Ba ay filmer ak tëj kaso di ci am. Xam nga mawadda wa raxma bi ñu boroom xam-xami jàngal, dañoo wax ni ñaar yooyu mawadda dañ koo jox ku jigéen ki muy mbëggeel gi. Raxma gi di yërmande gi ñu jox ko ku góor gi. Ku jigéen ki bëgg ko war, bëgg nag ci la lépp ne. Bëggay tax doo dugg ci détail, bëggay tax doo filmer, bëggay tax. Yërmande gi nag moom la sant ku góor ki lu mu mën a yër jéggale mu jéggal ko. Moo tax mag ñi di wax ni bés bu set sa jabar def la loo ko mën a fasee, waaye da nga koy yërëm, da nga koy baal. Suñu kilifa yi ñu jiitu, ku ci nekk ci ñoom dégg na wala jànkoonteel na ci ruq loo xam ne jar na mu bàyyi ay soxnaam wala soxnaam, mais da koy muñ. Léegi nag muñ googu amatul ci ñun itamit, dafa am lu ñu manqué. Muy léegi suñu sëyu léegi daanaka ni boo seetloo, bu njëkk da nga daan sëy màggaale ak waajur yi, da nga daan xalewaale ak waajur yi, màgg ak ñoom ci biir kër gi. Yow ngay xool ci sa baay ni muy yoree sa ndey, soxna si di xool ci yow sa yaay ni muy yoree niñ ko yoree ci kër gi. Léegi nag bi àdduna bi xawee changé, sëy bi day takku rek dem ci appartement ba, yu bari doo ko xam. Bu ñu maanaam geddantee doo ko xam, bu ñu xuloowee doo ko xam, bu ñu tonguwee doo ko xam. Ay couple mën noo nekk ci kër une semaine wala 2 semaines, ku nekk tong sa morom ba mu jaral jëkkër ji mu jël matlaam dem tëdd ci saal ba, ndaw si jaar yoonam, kenn du xam.
Yàlla tere.
Loolu nag néew ma ñëpp la, mais dama ni sëyu appartement yi léegi ak bi mu xewee tax na problème yi dootoo ko xam ba muy jékki-jékki après waa ji explosé def lu mu wërta def. Waaye bu fekkee ni daal jaar nañ fi ñu Yàlla jaarloo, yu bëree bëri dinañ ko moytu. Man ci sama xalaat, man jigéen moom su ma demee bay dóor mu bàyyi ko mu ñibbi, man laa wax. Su ma demee ba àgg ci rek pour dóor la, yëkkat sama loxo bi dóor la, wax dëgg Yàlla ma bàyyi la nga ñibbi seen kër. Ndaw si nag fi ma koy rectifier, su fekkee ne xibaar bi lu wér la, njuumte bi mu def bi tax mu tëdd kaso mooy waroo filmer sa jëkkër ba pare di ko partager, wala nga yor film yi pour def ko arme ak lu mu ci mën a doon. Gis nga sama téléphone bi, bu ma ci yoroon sa ay vidéo képp te partagé wu ma ko, soo ma yóbboo ci yoon, su ma demee ci yoon, loolu rek délit la déjà. Le fait que nag mu filmer jëkkër ji, après ñu xam ne mi ngi ci mu koy menacé, yooyu yëpp moo jur loolu. En tout cas ñi def ay pétition, bu dee yërëm nañu ndaw si, nañ ko ñaanal njekk mu génn Après moo xooli leneen su dee ma tuuti sëy.
D'accord.
Mais ay pétition pour nangam ak sàngam moom pour ku góor ki dugg, loolu dafa mel daal saafarawul dara.
Nee nañ parce que da ko dóor.
Waaw, Yàllaa ko Yàlla da koo santaane wadribuhunna.
Góor di dóor jigéen comme ni nga ko waxee.
Waaw, waaye daal dóor moom du kii moom.
Waaye oustaz nee na kii ngay jël nu mu tuddati sax bant bale di ko caw nii nii, nee na nii ngay def sa loxo bi.
Bant bale.
Waaw, yéen kuréel yi dóor noonu ay dóor
Mi ngi noonu su kay na association des féministes du Sénégal, ñoom nag taxaw nañu temme ngir rek violence yi ñuy def jigéen ñi ngir ñu bàyyi ko.
Waaw, mooy sunu wareef. Ñu leen bàyyi ko jigéen ki. Waaw. Voilà, violence faite aux femmes moom baaxul benn. Mais tamit mage ñun jigéen dañ bu ñu joxee li nga xam ne rek mooy sunu borom kër, sëy lañu war, sëy moo nu war te ñu ngi koy def. Man li ma blâmer xale bu jigéen bi rek mooy le fait que mu filmer ko sa borom kër, même lu mu la dóor dóor dóor, même lu mu la dóor am waroo droit bàyyi ko ba muy sangu nga filmer ko.
Ah, lu muy sangu la ko filmé.
Waaw, da ko bàyyi ba muy sangu parce que man kii naa kii bi déglu naa it frère am bu mbokkal ndey ak baay bi yaay ji demee fi nga xam ne rek moom moo di dëkk ba dem fekk ji jëkkër ji ak nee na fi ko jëkkër ji woowee téléphone, jëkkër ji woowee mag bu góor bi ni ko boo ñëwee di nga xam li may def sama loolu lépp wax la kii wax kii wax. Gis nga ku jigéen ki bu même bu nuy dóor kenn xamul fi ngeen toll. Xam nga mbëggeel dafa doy waar te ku ne am nga vice boo xam ni vice dóor lay doon wala vice dara wala vice dara.
Dóor.
Dëgg la.
Wiis dóor.
Am na jigéen ñu ko am.
Nooy amee wiis ñu lay duma?
Am nañu ko am dóor la ba nga kii nga bu paree ngeen àndaat.
Déggal li.
Ah.
Waaw, ndax gis nga bi mu ko dóoree ba gis nga am na bi mu ko dóoree pare ba yaayam demaat ñu dem toog police.
Karawaas yi ñuy jaay ci dëkk bi nag gisoo
Toog police, police bi jël engagement. Man déglu naa démb kii bi jël engagement am ni ko bàyyil. Kon boobu moom ku jigéen ki moom nangu na pour toog ci sëy bi ndax bu la dóoree ñu ñëw ba ñu ñëw waxaat waxtaan ci police bi.
Mais boobu divorce am na ba pare no?
Boobu divorce amagul. Li frère am wax divorce bi amul.
Ok.
Mais xanaa du ay kurpeñ.
Du mais xam
Dóor kanam gi kay wane nañ image
Ah non sukaan.
nga tey
yi sax te boo ñu
Ay dóor nu muy nekkee viis nag yow tamit dóor.
xam nga tey buñ la doo de am nañu ko am de. Monsieur yow doo toog yow tamit.
Mi ngi noonu.
karawaas yi ñuy jaay ci dëkk bi.
Waaw, cravache yi ñuy am na ñoo xam dañoo bëgg lii mbëggeel moo fi lal moo ci lal wala mbëgg lii lii. Mais bu demee ba dóor am.
Waaw, mais la ko def nag dafa flouté ak image bi sax mais
Waaw, mais man li ma ko blâmer rek mooy
Mais nan la ko mën a dóoree ba pare moom juste daan ko. Dóor yi man dóor yi sax dama ciy dugg ku dóor.
parce que film déedéet li mu filmé jëkkër ji dafa filmé jëkkër ji, dafa bàyyi ba jëkkër ji sangu mu filmé ko.
divulgation image yi xam naa lañ ko kiiwee donné. Waaw, mi ngi noonu.
Voilà.
Alaaji
Mais foofu rek laa ko blâmer. Voilà, foofu rek laa ko blâmer mu di film waru ko woon a filmé.
Alaaji Alaaji, mbir mi nag dafa am leneen lu ci rax ndaxte jigéen ñi fas yéene manifester ñoom ñi ngi wax uwee Jomaay ñe na sonn nañ te bëgg nañ ñu dimbali leen ngir violence yi nga xam ne ñi ngi koy def ci biir kër yi ñu mën koo bàyyi. Mbokk jigéenam yépp nag jóg nañ taxaw temme, ñenn ci influenceurs yi nekk fii ci biir réew mi sax ku nekk yaa ngi manifesté wu sa nakar par rapport ak li dal ndaw si.
Waaw, xam nga kuréelu jigéen ñooñu ñooy kuréel yi nga xam ne ñoo njëkk a nekk noonu jigéen ñi
Tey rek ñu dee.
Ah bon?
te jigéen ñi xamuñu ko.
Mooy lan?
Mooy kuréelu jigéen ñi. Liñ lay wax say àq ak yelleef yépp mooy li nga xam ni ci lañ la yar ngir nga war koo sëyee. Loolu lañ la wax yépp ne la doonatul yoon, njaam la. Maanaam yéen yi ngeen jëloon nga xam ni sa waajur ak yooyu ndam la woon ci ñoom, lépp kuréel yooyu da koo dàq. Dem jëli ji yeneen kuréelu ay dëkk indi ko di leen ko jox yéen jigéen ñi ngeen jël ko.
Ak jigéenam.
Ngeen nekk ci société yu différent par rapport ak société yooyu. Te la plupart kuréel yooyu ña koy jiite dañ leen di dañuy tas fépp. Maanaam amuñu jëkkër ba noppi bëgg a jiite ay boroomi jëkkër.
Sëy nañ fu ne. Sëy nañ fu ne.
Sëy nañ fu ne.
Fu ne la ñuy sëy, am nañ problème ñoom góor mënu leen a kii, kenn soxlaatu leen.
Ñoom tas nañ fépp.
Ñu créer ay kuréel ne dañ leen di protéger yéen ñi am jëkkër te ñoom amuñu jëkkër.
Ah, parce que Alaaji ñoom dañ ko dund moo tax xam na.
Waaw, nan lañ def ba dund loolu ba nekk ci cadre boobu? Maanaam ñàkk a respecté seeni jëkkër. Moo tax ñu daa dee dem dugg foofu ci guuta googu nga xam ne moom lañ dugg. Moo tax seen problème day gën a yokk. At mu jot day gën a garaaw. C'est parce que dafa am loo xam ne dagat na ca France waaye daganut fii ci Sénégal.
Comme ni nga xamante ni bi noonu la ñuy waxee yenn yi rek, ni mu dagganee wut fee noonu la dagganee wut fii, parce que ñun ci sunu jëmmi bopp dafa am noo xam ne bii tey son bu mii noonu lay yaree doomam bu góor, am noo xam ne noonu lay yaree doomam bu jigéen. Du dëgg. Léegi nag yéen bu ngeen créer ay kuréel yoo xam ne bu ñu paree kay nga xamante ni kii mooy ku jigéen kooku nga xam ne son bu yar na ko ba ne ko nii nga war a sëyee, jox ko fi mu war a jaar ba mu dem, ngeen dindi loolu yépp ne ko lii lépp la sa baay waxoon ak sa yaay tuxut. Sa baay ak sa yaay ils ont en retard.
Boo ko defee Dañ naan la boo ko defee day mel dañ laa jàpp jaam.
Yaa ngi dégg, boo ko defee day mel ni dañ laa jàpp jaam, fekk ña nga yar fële, Omar yar na fee doomam ju góor joo xam ni moom yar na ko ci yaru dëkk bi ne ko góor nii la war a mel, nii la war a doxalee, nii la war a kiiwee. Léegi nag mu bëgg a sëy ak kee nga xamante ni kii dindi nañ loolu ci moom.
Du sotti.
Buñ ñëwee problème day am. Parce que ku góor ki bu ñëwee moom danaan li ma sama papa waxoon ak li ma sama mais ak li ma ndaw si ma gis nii
Du lee.
Muy sëy.
Kii respecté wut principe yooyu. Te moom bu wàññee loolu baayam day jàpp ni kii sax du góor.
Mais papa Waxu la quand même ngay dóore.
am yambar la. Non, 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 balaa dóor di am, xam nga bul wax dóor.
Dóor mooy
Xam nga dóor dafa am lu ko indi.
Mooy mujj.
Lan moo indi dóor? C'est que bu leen tëb tëb rek dal ci dóor. Dafa am jigéen ñi dañoo yor kaddu yu doy waar yu ñuy yëkkati di ko jëmale góor.
Danoo rëy laa meñ moom.
Kaddu yooyu tax na góor ñu bari xaru wala ñu def leneen.
Xar Yàlla tere nag.
Ay kaddu yoo xamante ne bi kaddu yu violent yoo xamante ne bi dañ koy wax seen jëkkër yi. Yaa ngi dégg?
Jëkkër ji.
Jëkkër ji moo ko
Nee nañ, nee nañ.
Waaw, mais dóor, xam nga tey sooy bi wax na la sànq ne la moom du yegg ak nit ci dóor. Am na góor ñu bari ñoo xam ne duñ yegg ak nit ci dóor.
Su ma la naree
Mais am na góor ñu bari ñoo xam ne bi tàggoo nañoo ak seen jabar, su dóoruñu ko defuñu ko dara, mais la leen seen jabar wax ba léegi ba léegi mi ngi ci seen xol. Dañuy wax naan góor ñi lu tax ñuy jekki-jekki di gën a gaaw a faatu, c'est parce que jigéen ñee leen di rey.
Mais
Non, c'est dangereux.
Nag Alaaji, yow tamit nag Alaaji, Loolu moom d'accord.
May ma wax la, dama lay wax. Xam nga loolu expérience de vie wu jigéen ak góor, nit ñi xam ne xam nga lu tax, parce que da ngeen di dëkk di wax góor ñi lu leen naqari ñu koy muñ. Am na loo xam ne bu ko son bi mi bu ma fekkee jabaram di ko wax, bu riposté dama naa ko ne yi du def góor, da koy denc.
Waaw.
Mais yéen lu ne mën ngeen koo wax.
Dëgg la, bul mere, dëgg la.
Lu ne ngeen di wax.
Dëgg la, te boo paree génn.
Yaa ngi dégg, bu ngeen paree mën ngeen ci génn, mais lu ne ngeen di wax. C'est que dama la bëgg a xamal ne leen association kuréelu jigéen ñii, Féministes yi, wallaahi ku ci dugg sa sëy du dem, sa sëy du dem.
féministe yi.
Conseil yu baax nekku fa, ñu tasa fa ne ñoo xamante ni bii ki moo tax ku ñu yor sab combat yaa ngi ci musiba.
Ku leen déggal moom doo
Ku leen déggal yaa ngi ci musiba.
Doo déggal sa jëkkër.
Yaa ngi dégg, maanaam ay contre ordre rek, lépp loo xamante ni bii wax na sa jëkkër, wax na la ko, ñu ne la loolu wala ko doxalee.
Mais Alaaj, tamit góor ñi parfois am na si ñoo xam ne mbirim la ci ñu Kurpañ de.
Waxuñu la amul. Lépp loo gis am na.
Mais
Am na ñoo xam ne am na ñoo xamante ni Dama ne la moo tax problème bi pour régler ko du da nga ne du wax ne yow doo ne man de jigéen laa rek damay féete ci jigéen ñi, wala man de góor laa rek damay féete ci góor ñi.
ni am na góor ñoo xam noonu la.
Pour régler ko mbirum nit la, nan la nit war a nekkee, nan la nit war a mën a comporter woo ak nit. Du dëgg, waroo cee seet yëf yi, parce que am na ñu bari ñoo xam ne dañuy ànd ak ndaw si, mais ànduñoo ak moom lu dul rek ni jigéen lañ.
Xamuñu.
Jéemuñu xool lu yenu maanaa wala lu yenuwul maanaa, jéemuñu xool lan moo waral yëf yi.
Mais saa tamit ni jigéen di waxee góor, ni jigéen di waxee jëkkëram ba mu mett ci xolam, des fois góor noonu lay waxee jëkkëram ba mu mett ci xolam.
yegg fi. Voilà, lu am na.
Te am na jigéen ñoo xam dañ koo mën a muñ.
Waaw, lépp loo gis am na.
Voilà.
Am na jigéen ñoo xamante ni bi góor ñi dañuy nekk ci biir kër di leen xoñoñal, di leen def garaaw loo xamante ne bi dañ ko def ñu koy muñ.
Dañoo am ñoom ñuy ñoom ñu toog di Am jigéen ñu
Comprendre loolu am na.
Te mënuñoo wax itam.
Waaw. Loolu am na. Am na jigéen ñoo xam ne yar nañ leen fa Mais yar nañ leen fañ leen war a yaree.
Wallaay.
Am na yoo xamante ni bii du ñu nangu muy jóg ci kaw. Mais jigéen dafa war a, buñ lay wax ne jigéen dafa war a defar góor, par exemple nga gis jigéen joo xamante ni moo tax jëkkëram bàyyi naan sàngara, moo tax jëkkëram bàyyi tuxiyam, moo tax jëkkëram bañ a def yu baree bari. Jigéen da ngay jëw defar góor. Par exemple nga gis góor goo xam ne dañ naan kii ku ko laal kenn du ko laal.
Dëgg la, waaw, loolu moo am na moom.
Jigéen sëy ak moom defar ko ba ñaan du kii. Xanaa du kii moo meloon nii ak moo meloon naa. C'est parce que loolu c'est très important. Donc loolu la challenge yooyu ngeen war a def, mais challenge tas loolu du challenge. Challenge tas naa fii, kële tas naa, loolu du challenge. Da ngeen war a def challenge boo xamante ni ay góor du projet.
Góor du Ah, góor projet la de.
Xam nga dafa am yu bari yoo xamante ni bi moom ngeen topp di def yoo xam ne bi moo indi ay musiba.
Ah, man de sama jëkkër sama projet la.
Góor projet la de.
Li saa di wax ci féministe yi, des fois da nga ciy gis koo xam ne ni
Góor projet la de.
Non,
Day xalaat, day toog ci télé ak rajo yi, lu mu wax ko, te moom santam kenn xamu ko, sant jëkkëram lan xam. Kon mi ngi nax ñeneen ñi, moom mi jaay santam jëkkëram ba pare bëgg gëmloo yeneen jigéen ñi ne da ngeen war a gëm seen bopp.
Dëgg la.
Te koo ci wax mu ne bu ko ci jaay sant baayam sax mun la déedéet, man madame diw la.
Ah, loolu am na jaay sa waaw.
Ah, di business jigéen ñi rek di leen nax.
Di leen nax, mi ngi noonu.
Na leen seydoo waaye tey jigéen tam ku ko takk da nga koy muñal, dégg nga.
Aïcha,
Waaw, dëgg la.
Dëgg la, waaw, loolu moom am na solo, am na solo bu baax a baax.
Waaye bàyyi leen tooñ yéen tamit.
Na ko góor ñi ko bàyyi xel bu baax a baax.
bàyyi ñun duñ tooñ de.
Su koy na xanaa di ñaanal jéena ba rek, Yàlla na ko Yàlla gaaw génne fa mu nekk.
Mu jéggalu.
Waaw, lépp ci mën a nekk.
Man de bu doon man damay jéggal ñu génne ma. Pare après mu dem ci yaayam.
Yàlla baax na Yàlla Yàlla saafara.
Allahuma amin.
Noonu jox leen dig daje nag Suba ak jàmm, incha Allah.
Ba suba. Incha Allah am na.